Yaa maalikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jamii al wara ya haadiyan rada. Yaa maalikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jamii al wara ya haadiyan rada. Maxawta ma xat nahaa qalbu min dararin bijaay afdal liman lillahi xallaja lil xaadati ujuuru wal masaalihu bitay wal jasbi wa inni sëriñ Saalihu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonenteem ba, noo ngi ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Bu ngeen gisee jataay bi ak baytu xasaayid yu am solo yooyu nga xam ne moom la ñu yëkkatee, ngeen xam ne ndigal bàyyikoo na ci Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye nag wàcc fan kër Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, waaye wàcc Serigne Amdi Kan ak mboolem askanu Siin lay kan gépp, waa kër maam Ibrahima Bigué Kan, askanu maam saa bàcc Seck ak waa daayira Touba li Abdil Mouridine, liggéeyal Serigne Saliou Mbacké, njiital Serigne Jibril Fall. Liggéey ba loolu mooy lan? Mooy bis bu mag boo xam ne jàmbaari Serigne Touba moo koy woote, liggéeykatu Serigne Touba moo koy woote, muy Serigne Lamine Kane moom Serigne Saliou Mbacké, borom yaari ngërëm yi. Sëñ Lamine lan lay woote? Bi sant ak ñaan Serigne Saliou Mbacké ma nga xam ne nag mooy doomi Serigne Bamba ja nga xam ne moo doon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Bamba defante mag ña, donte yeewu ma ko ma barkeeloo ko. Mooy bi Serigne Saliou Mbacké feeña jamono. Fan la koy wootee? Mbuur, dëkkub Serigne Saliou ba. Kañ lay doon? Le 25 juin bii lay doon ci Mbuur. Sëñ Lamine ne mi ngi soññu ñëpp, waaye nag mboolem dongay tërbee Serigne Saliou Mbacké yi, ñi dal Serigne Saliou Sall, ñi ngi woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn ak bokki boppam, waaye askanu Siin lay kan ñi ngi leen di woo. Mboolem koo xam ne da ngaa sant kan daal, sëñ Lamine mi ngi lay woo Mbuur. Ah, bis bi nag ni muy tëddee, bu ñu xëyee daanu jàng alxuraanul karim, bu demee ba digg bëccëg ñu def bernde, bu ñu berndee tàkkusaan ñu def durusum xasaayit, rees xasaayit, bu ñu demee ba reer nag dugg ci baas bi jàng xasaayit, tudd Yàlla. Waaye nag danaan jël kàddu gi jox Serigne Amsatou Ndiaye mu woote, ndax mooy njiital daayira Touba. Bu nu paree ñu jox Serigne Saliou Diop kaddu gi mu woote nag mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ànd liggéeyal Serigne Saliou, jox soxna Bousso Dia moom itam mu woote ci mboolem soxna yi. Bu ko defee nag bis baa ngi noonu, ñoo ngi koy soññu ñëpp, bis baa ngi noonu. Kon dañuy jël kaddu gi rek jox Serigne Amsatou Ndiaye alali Serigne Fallou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi ñuy seetaan te di ñu déglu ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, donc leen di siyaare bu baax a baax. Bu ngeen déggee kàddu yi ni ko Baye Cheikh waxee rek, noonu la demee. Kon ñu ngi ci soññi mbokk taalibe yëpp, ñu ngi ci soññi jullit yëpp, ñu ngi ci soññi murit yëpp, mbooleem koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah, mi ngi lay woo ci bis boobu nga xam ni moom la Cheikh Mamadou Lamine Kane di defal jàmbaaram ja Serigne Saliou Mbacké, di ko ci fàttaliku te di ko ci ñaanal, muy bis bi mu ganee àdduna, ñu di ko defee fële ca Mbuur. Kon nag ñu ngi ciy soññi ñëpp, waaye rawatina waa dayre bi nga xam ni ñoo féete Touba di ànd liggéeyal Serigne Saliou. Kon nag ñu ngi leen di soññ bu baax, yéen waa dayre bi féete Touba, ñu ngi leen di soññ bu baax ci bis boobu te di leen ci woo te di leen ci xaar. Comme ni ko Serigne bi defee ci liggéey yi fi Moussa jaar yëpp, taxawaay bi ngeen ci taxawoon, ñu ngi leen koy soññ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo mu nekk sunu kanam di cant gi ci Mbuur. Kon ñoo ngi ci soññ ñëpp. Xam naa dañuy bàyyi Serigne Saliou Diop mu ñëw lim doolem daayira yëpp yi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne bi ci liggéey bi. Bu ko defee moom mu jottali kàddu yooyu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, nu ngi yaa jëfalaat baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ñoo fi jaar, di ci jiital sunu sang bu baax bi sunu ginnaaw, Cheikh Mouhamadul Amin Kane, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, di soññi mbooleem daayira yi nga xam ne ñooy ànd ak sëriñ bi ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñu di ci jiital waa daayira ànd liggéeyal Sëriñ Saalihu Mbàkke ci njiital Sëriñ Amsatu Njaay, ànd liggéeyal Sëriñ Saalihu Mbàkke Kajoor, daayira te soppee Sëriñ Saddex Kan, jiital Sëriñ Daam Kan, ànd liggéeyal Sëriñ Saalihu Mbàkke Gàtteñ ci njiital Sëriñ Alsaan Caam, daayiratu Soxna Faati Jaxate Gay, Ngaay jiital Xaadim Mbaw, Maam Jaara Diop. Ànd liggéeyal Serigne Saliou Tiwaawoon njiital Njaase Samb. Thiès ci njiital Talla Ndonga. Dakar ci njiital Jibril Diallo. Daairatu liggéeyal Serigne Saliou Mbacke, Mortala Gueye Badar. Daairatu Soxna Jaara njiital Soxna Kiné Ñang. Daairatu Mbuur ci njiital Biram Fall Nday Topp. Mboolem ñi nga xam ne nag lim nañ leen ñooy daayira yi nga xam ni ñooy ànd sëriñ bi ci liggéey bi. Sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Mboolem koo xam ne rek dégg nga saw tur ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyub sëriñ Saliou bi. Comme ni ko suñu am sut waxee rek, mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñuy féetewoo fii ci Touba, mi ngi soññu daayira bi nga xam ni mooy daayira sëriñ Saliou bi. Mbooleem koo xam ne dégg nga sa tur ci liggéey bi, ñoo ngi ñaan nga soññ sa mbooloo ñu àndandoo waaja liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def fee sa Mbuur. Liggéey bi nag sëriñ bi wax na ni képp ku ci feeñ dootoo nëbbu, képp koo xam ni ñëw nga ci di nga yokk saayir ak baatin ci barke Sëñ Touba. Noo ngi ñaan yàlla ci daje ngërëmal sëriñ Saliou ci barke Sëñ Touba, ci barke xasida yi. Jërë ngeen jëf.
Bismillah inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mustami'una alkiram, ñoo ngi ziyaar ñëpp, di leen jox nuyoo bi ñu bokk ñun ñëpp, te nuyoo bi gën a sell di gën a matale ci mboolem xeetu nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ak kontaante bu baax, di soññiwaat ndax bésu suñu yaakaar àdduna ak alaxira moo jub si, muy Seexuna Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñu daayira Sëriñ Lamine Kane, di ko ñaanal suñu borom dooli ko kàttanal ci liggéey bi. Di woote ci turu soxna yi, di ci jiital soxna suñu yaay soxna Caam, moom mi jiital soxna yi, ñi ngi koy nuyu, di jiital nuyoo bi ci moom, mu jéggalee ko mbokki soxna yi yëpp. Di soññe nag mbokki soxna yëpp ci taxawaay bi, seen taxawaay nu mu rafetare ñu gën koo dolli. Di ci jaajëfal sëriñ Lamine Kane moom mi ñu may opportunité bi ñuy liggéeyal sëriñ Saalihu. Bés bi nag moo ngi amee Mbuur Aynumaan, quartier Aynumaan, le 25 juin, di 14 ci diggi tabaski, dëppook aljuma Seydul Ayam. Ñuy ñaan lépp luñ ci ñaan ak luñ ci jàng xasida, suñ boroom nangu ko te ful ko te yotaleel ñu ko suñu yaakaar ji Seexuna Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu. Ñi ngi ñaanal ñëpp nag, di soññiwaat mbokki jigéen ñi, soxna yi, ñu gën a yokkaat suñu pas-pas, gën a yokkaat taxawaay bi. Waaw, ndax sëñ Saalihu moom dafa yaata, yërmande bi yaatu na torop. Dañ koy xool ci li yonente bo li ñu waxoon yonente bi rek, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Moom itam waxoon ne ku dul yàlla mi bind jaam ñi am ëpp ma ci yoon yéen yërmande. Kon yërmande jooju nag muy ju matale ju dajale, yàlla na làmb ñëpp ba ñu egg ca bés bi ak jàmm, ñu amal ko ci gën gaa rafetalu amin, te muy lu sëñ bi nangu te ful ko te defal ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu, di bég, di kontaan, di ñaan ñun ñëpp ñu yóbbu yàlla yóbbu ñu fa ak wér ak mën-mën ak kàttan ak lépp rek bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilah. Kon bis baa ngoogu, ni ko mbokk yi waxee rek noonu la demee. Mooy bis bi borom jamono gañee jamono, muy Serigne Saliou Mbacké ca Njaareem. Bis la boo xam ne nag Serigne Saliou, Serigne Touba moo ko njëkk a màggal lu njëkk kenn di ko màggal, ndax Serigne bi bis boobee ca alxames ja tàngal na warga ci loxol boppam, tàngal kafe ci loxol boppam, jàng xasiida, jàng alxuraan, digle ñu jàng ko ngir wax ni ñu te nañ ko teerul gan gi nga xamante ni mooy suñu sang ba Seydina Serigne Saliou. Kon bis bu mat a bàyyi xel la, bis bu mat a jàpp la, bis bu mat a wormaal la, bis bu mat a màggal la. Ñoo ngi ñaan daal ku ci ñëw lanu Serigne Cheikh Saliou waxoon rek, maa ngi ñaan ku fi ñëw jéego ya ngi fi dox ak loo fi jëf ak loo fi jëfandikoo, noonu ko suñu borom fulal ba mu weesu xel ak xalaat, mu jëbbalal ñu ko Serigne Saliou, mu dencal ñu ko moom mi nga xam ne lu mu denc du yàqu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, kon bis baa ngi noonu, dégg ngeen ni ko sang su baax si waxee, muy la 25 bi di ñëw rek, nu koy amale ca Mbuur ca Aynumaan. Sëñ Lamine ne mi ngi soññ ñi mu bokkal néeg ndey, waaye ñi mu bokkal néeg baay, waaye mboolem dongay tërbiyee Serigne Saliou yi, Ñëpp mi ngi leen di soññ ak jànkatu xasaat yi nga xam ni mboolem koo xam ne saat nga appel bi rek, na nga xam ne sëñ Lamine mi ngi lay woo, ñam ko baaxoo wax ak mboolem jànkatu xasaat ak mboolem tuddkati Yàlla yi nan ko baaxoo defee ca Mbuur. Noo ngi ñaan Yàlla na su Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaye daayira Pekes, daayira Kajoor, Serigne Mbacke Ndoye ànd liggéeyal Serigne Saliou, moom itam noo ngi koy soññ ak mboolem foo xam ne jëwriñ na fa rek, Serigne Saliou tudd la, noo ngi lay soññ. Boo gisee appel bi rek, na nga xam ne noo ngi lay woo. Bis baa ngi noonu, ki nu koy defal nag mat na ko, ndax mooy doomi Serigne Bamba ja nga xam ni moom la sëñ Bamba noonu wa habliyal ilma sahiha wal xamal azaliha lasi yu kammilul amal. Serigne Saliou moom motuli liggéeyub Serigne Bamba bi. Kon bis baa ngi noonu, ñun ñëpp nañ ko waaj le 25. Kon nag mbooloo mi nu tàllal loxo yi, sëriñ bi def ñaan, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wal masaalihu bi tey wa jasbi wa inni Sëriñ Saalihu li xaadatil ujuur wal masaalihu bi tey wa jasbi wa inni Sëriñ Saalihu.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñu dugal nga mën koo suivre.